Ñu mujjee ko Ousmane Sonko. Maa ngi doon nuyu gars yi sax, waaye këf nga ma. Ousmane Sonko ñibbisi na ci tukkeem ba mu nekkoon. Alaaji moo doon noonu di ko illustré. Assane, maa ngi koy wax nag, du ma ni amul toujours rek, man damay sol gant samay wax, mais musuma gis daal premier ministre bu dem cib réew, président ba teertu ko ba mu ñibbi, mu gunge ko, taxaw ca suuf, tàllal ko loxo ba mu dem. Bi ñëwee fii, booy demaat nañ yor seen téléphone, xaar ko ci aéroport ba muy wàcc, ñuy yuuxaloo ko def yëf. Mu nekk visite boo xam daal jàpp nañ visite bu am solo la, te ki mu doon ki ko doon dalal, ab soppeem la doon dalal, muy Erdogan. Kon Ousmane Sonko pare na ci tukki ba. Loolu mooy dernier sujet bi.
Waaw, sant Yàlla rek soxi bu ndax Erdogan moom man xam ma ko.
Erdogan.
Waaw, hélas mi laa dégg mu koy tudd lu bari.
Di nga dem Turquie incha Allah.
Ak yow bi nga demee Turquie.
Di nga fa dem.
Gis naa ngay def ay vidéo yu bari, doon nga ko def sa kii ba.
Waaw.
Sa aéroport ba nga ñi ay liggéeykat lañ nangam.
Il faut nga dem fa.
Waaw, ñaanal rek kii war naa faa dem di Turquie wàcc, mais ba du ma réer.
Non, doo réer.
Di xool rek, man damaa mën a xool de. Di lay xool bañ film ma. Léegi.
Waaw, ay.
Xam nga Erdogan li mu def son bu maanaam dafa xam ki mu ko seqal.
Mais président la. Président da nga koy jox sa premier ministre mu dem yóbbu ko. Mais lii moo du wane. Président en tant que président, nga dem jël premier ministre gunge ko.
En tant que président léegi gis nga lii, bu fekkoon ne ku jóge si beneen réew la ak réew bu mu mën a doon. Réew boo yaakaar ne réew bu mag la ak bu mu mën a doon, bu doon ku jóge foofu du ko defal. Waaw. Mais nag yeneen réew yi jàpp nañ ne Sénégal réew bu ndaw la, ndax ñi fi nekkoon ñoo ndaw. Nga doon dox doxee ne ku ndaw, jéemu ñoon dara seen bopp.
Ay Assane, yërëmal gaa yi.
Dara lañ jéemutoon seen bopp ñi fi nekkoon.
Ñu jox leen ko réew, jox leen armée, jox leen lépp.
Jox leen lépp, fu ñu dem di tuutal Sénégal, foo ñu dem rek di tuutal Sénégal, ba tax kenn respecté wul Sénégal.
Cey.
Mais fi mu ne nii Sénégal dëkk bu mag la. Réew mu mag la, ñëpp ko respecté ndax dugg na ci histoire. Bor ya ña ngi koy Waaw.
Mi ngi doog a dugg ci histoire.
Ñu ne woon ruus ruus bi lañ nekk, maanaam borom kii bu wert bi, ñii dañu nekk wert, ñii sonn, ñun xong lañ nekkoon.
Non.
Fi mu ne nii gome nañ ko ba delluwaat nañ wert, wert delluwaat nañ wert.
Waaw.
Léegi loolu nag li ko may mooy ay njiit yoo xamante ni njiit yu liggéey la. Ndax Ousmane Erdogan bu yaakaar ni li mu doon premier ministre tax mu taxawee moom nii de, xam nga lu mu ko taxawoo nii? Ba mu nekk opposant.
Da ko yàgg a gis.
Si opposant ba. Moo tax Ousmane am lii mu am. Mais du premier ministre bi.
Xam
te néewul en tant que premier ministre Sénégal la naa ko kii, mais kii ma ko seqal kan la? Dem na bay fàtte ay ministres yooyu yëpp sax, jëmm ji la doon warmaal.
Ki fi ñëw mooy kan?
Waaw, di warmaal jëmm ji tey di ko tër bi wuwaale. Waaw.
Assane.
Waaw.
Tër bi mooy lan?
Nga fi Erdogan fi nekk nii li mu am si ay soppe.
Waaw.
Boo ko gisee fi ne mi ngi nelaw nelaw yu doy, yaram wu diis ak yooyu yëpp dañ na ci Erdogan. Mi ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Te li ko may nag mooy nangu, nangu te Yàlla tax, ak yéene ak bëgg Sénégal yi di ko ñaanal, nit ñi di ko ñaanal, nit ñi kontaan te gi ñu am ci moom. Am na xam Erdogan nañ gën a kontaan ni Sonko de. Ay Sénégal laax waaw. Gisoo hélas mii keroog ñu wax. Hélas xol bi dafa sedd na Erdogan de lu ma ko téye woon dinaa ko gën a téye. Maanaam kontaan ba.
Waaw. Yow dañ koy gën a.
Loolu nga yaakaar Yàlla da ko dul jël roof ko si Erdogan.
ba pare Et puis sécurité lay doon ci sénégalais ya fa ne.
Waaw, te loolu Yàlla da koy jël roof ko si Erdogan. Moo tax organe yëpp Erdogan, organe yëpp macha Allah fi mu toll nii. Kooku Li ko may nag mooy nangu rek.
Ma ngay riim nag.
Na ñëpp roy ci Erdogan, ñoom Sénégal gii nañ roy ci Erdogan.
Erdogan.
Maanaam nañ nangu dogal. Xoolal Yàlla li mu ko may lépp ak kilifa gi mu doon. Ah, mu gis Ousmane Sonko nangul ko, xam ne nangul gii mu nangul Ousmane Sonko de lu koy yëkkati la waaye du lu koy waaw mel ne topp si ginnaawam kii muy dem mu topp ko ba aéroport.
di jàpp ci loxo yeeg. Di jàpp ci
Loolu ay gone ko daan def di gunge, maam nga gis kii di dem ñaan la dëppal yemal fii nga bañ topp ci rek. Noonu nii la def Ousmane, mais du ko gën a yëkkati mais wàccewu ko.
Wallaay.
Am na ñoo xam ne bu ñoom dañuy ngand ngand lu yaakaar na bu ñu ko defee dañuy wàcc, mais ñoo ñaay gën a wàcc.
Waaw, dëgg la.
Mais organe macha Allah ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal le premier
Mais Erdogan, est-ce que Modou, est-ce que aéroport am bi à part bu Dubaï bi, est-ce que am na bu ko ëpp ci àdduna bi?
Loolu nag moom mënuma ko wax.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom xanaa Yow mi tukki woon yaa ko mën a
Non, non, non. non non, xeltukat yi wax nañ ci maanaam ci dama pour dëggalal la ci sa liggéey li nga wax la wax, dama ne moom dafa liggéey.
Ba fa liggéey, waaw.
Dafa liggéey ba nga xam ne exemple foofu Carrefour la ci réew yu bari yuy dem, fa la ñuy def escale. Ñu bari ñu tukki Turquie la ñuy jaar pour mën faa jóge dem ci seeni réew. Moo tax réew mu nekk nga fay fekk, làkk bu nekk nga fay fekk boo demee. Parce que Carrefour la foofu.
Ndeysaan.
Loolu laa jublu ci est-ce que aéroport am bi ni mu toll bari na aéroport yu ko toll ci àdduna.
Mais rafet na de moom.
Waaw, bokk na ci yi gën a rafet it aéroport am bi.
Waaw.
À part bu Dubaï bi, bokk na ci aéroport yi gën yi dàq ci àddina bi.
Macha Allah.
Chine li ñuy rafetle rafetle.
Bu Dubaay bee ko dàq.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag pour liggéey.
Jàmbaar la de.
Ay.
Ñun daal ni mu def suñu waa ji rek moo ñu neex. Waaw, opposition bi nag, nañ nekk ay nit te gore.
Mais ñi ngi xataraayu de.
Ma ne nañ gore te nekk nit.
Ñi ngi xataraayu.
Buñ gis ab tubaab bu nekk fee wala ab kii bu nekk si beneen réew. Yàlla may ko lam ko may lépp, mu wàcce boppam bëgg Ousmane Sonko, Yàlla yëkkati ko. Buñ bëggee yëkkati ko, bëgg am dara si li ñuy def, nañ bëgg Ousmane Sonko. Bëgg ko rek doy, bëggal Ousmane rek yow.
Nga bëgg ko rek.
Boo ko bëggee rek, li ngay def da nga si am ndam.
D'accord.
Wala man sama jasineer yi, sama yii yëpp, sama lii lépp lu ko waral, bëgg Ousmane rek kese. Loolu da xool amul benn sars buñ la siy teg. Yow bëggal Ousmane rek jariñu, bëggal Ousmane rek jariñu. Loolu ni mu yombee.
Moo taxoon nga teel a daw.
Ah waaw, waaye ba bañee Ousmane sa waay ay jafe-jafe ngay nekk, koo waxal du la wuyu, koo am waaye audio bu ko liiree du la tontu, ah booy wax kenn du la seetaan, wala ku mënta ñàkk ay carton rouge la say teg, koo leb du la lebal.
Koo lebal.
Waaw.
Koo lebal lu la lebal.
Koo leb mu bañ. Nga bañee Ousmane, koo leb mu bañ. Te du ngay xëy di jaay doo soqee.
Ëpp naa loolu lépp ci Ousmane.
Gis ñuy Kaas ñi ñëpp di kaas internet naa dëkk bi daa dëgër, mënuñoo soqee ku ndax dañoo bañ Ousmane.
Ah Assane, loolu nag.
Yàlla xam na ne Billaay wallaay, Ousmane Sonko boo ko xëyee bañ te tamit dëgg si yow ngay xëy di jaay doo jaral.
loolu diisul. Dëgg la.
Boo doon dem place yi nga gis ay neex soog yi ñuy def Ousmane Sonko, photo yi Ousmane Sonko yi léegi. Lu ko waral? Da ngay jaay force.
D'accord.
Am na ñoo xam ne sax dañuy ñëw jënd maye ndax Ousmane ma fa nekk. Moo tax photo yi nekk si place yi de, waaw.
Am na solo. Maa ngi leen di jox yóbbanteeb Moussa Bane, mi ngi seetaan.
Moussa.
Moussa mi ngi seetaan, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di ko ñaanal jàmm.
Màggal si na.
Moussa mi ngi fi woon, demagul yaakaar naa, wala saa wolof Moussa dem na. Dem na, waaw, Moussa dem na. Mais Yoro moom defe naa mi ngi fi.
Yoro, waaw.
Yoro mi ngi fi. Moussa, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla jàmm.
Muy lambar lambar.
Foofu nga xam ne fa nga nekk, Yàlla na Yàlla barkeel te defal leen jàmm bu baax a baax a baax a baax. Yoro, yow tamit ñu ngi lay nuyu, di nuyu madame Ndiaye. Alaaji.
Lambar lambar.
Te waayam la de.
Waaw, ay waayam rek lay nappaaje.
Seetlu nga loolu.
Waaw.
Waaye sore woog moom de.
Non, man nappaaje.
Ndax yow kon naa ñu wax ñu ne sama waay la.
Waaw.
Seetlu woo loolu.
Moom li woon ay waayam, man dama ko woon sama waay yi.
Ndiog, noo gisee dellu si Ousmane Sonko ci Sénégal? Yaa ngi gis booy xaar ko ci aéroport di filmer di yuuxu. Man bi ma gisee aéroport dama ni booy yi dañoo dëgër fit. Nañ lan ma gisee avion buy naaw rek, ndeke foofu budul bu armée bi, presque bu boobu présidentiel bi rek moo fay wàcc. Xam nañ kon ni Ousmane mooy ñëw. Beneen bi mooy Erdogan, tertu bi mu ko tertu bu ko raw la ko gungee ci aéroport ba tàllal ko loxo, Ousmane ni mes. Ban jàngat nga ci def?
Waa, jàngat bi ma ci def de, tout d'abord di gërëmaat encore une fois Erdogan ci accueil bi nga xamante ni bi amal na ko sunu njiitu jëwriñ yi, premier ministre, nga xam ni askanu Sénégal la teral, jaaree ko ci ki nga xam ni mooy premier ministre. Mu nekk mbégte goo xamante ni gi képp kuy sénégalais bu normal bég nga. Jàpp naa ni sax am na ñu bari ñuy toog ci télé yi di wax nii rek, mais dañuy jouer film.
Oui.
Mais bu ñu demee intérieur ci ñoom seen biir am nañ mbégte. Donte nag mënuñu koo wax, ñenn ñi dañuy business ci wax ñuy wax, ñenn ñi dañuy kii, ñenn ñi dañuy jéem a xëpp kaani, ñenn ñi aussi tamit di ci comédie.
Comédie.
Am na ñoo xam ni dañ ciy fo quoi, maanaam bañ giñ ciy bañ. C'est pour booy partager leen quoi. Mais xoolal diw. Donc c'est benn genre machine kii la, maanaam Ousmane Sonko dafa nekk benn kii boo xamante ni bii tey ku ci ne ak ni nga ciy jëfandikoo, ni nga ciy liggéeyee. Parce que ñi wax ne ñoom ñoo ko gën a contre, mun seen émission yëpp Ousmane Sonko la.
Waaw.
Kon dañuy liggéey.
Waaw, am na ko ne woon ñoom comme dañ koo bañ, tee ñu koo bàyyi.
Non, duñ ko ba, parce que produit bu baax la boo xamante moom la ñuy jël teg ko ci taabal ji pour liñ ciy wax après ndaw ñi moom la ñuy partager, ñu jariñu ci. Donc loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li ne. Mais xam naa ni ñu ci bari bu ñu toogee, bu dee lu doy ni atome ci bëgg réew mi mi ngi ci seen xol, li ñu gis Erdogan defal ko premier ministre, danañ ci am mbégte. Waaw, donc nag ku yeggut foofu nag moom booye boo nga xam ni am nga jafe-jafe.
Ah.
Am nga jafe-jafe bu rëy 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 rëy.
Loolu feebar la.
Waaw, non, loolu moom kenn mësut a gis lu ni mel, parce que premier ministre du Ousmane Sonko nga war a wax.
Oui.
Mais Sénégal, image u Sénégal la.
Waaw.
Sénégal la, mu ngi mel ni équipe nationale Sénégal bu dem am ndam.
Oui.
Waaw, nga ne yow naqari na la, même kilifa yi nga xam ne football sax ñoru leen. Mais bu ñu yëgee ni Sénégal am na ndam ak ci lu mu mën a doon ndam ñi dañuy bëgg. Dañuy bëgg. Par exemple nga gis ñoo xam ne sax football intéressé wu leen, mais le fait que ndaw ñi di bëgg rek. Gis ni lii kat lu intéressé kii la, dañ ciy bëgg.
Le fait que Erdogan recevoir ko, maanaam teertu ko, gunge ko.
Gunge ko.
Waaw.
Waaw, loolu nag dafa nekk loo xam ni maanaam tolluwaay la boo xamante ne bi tey Erdogan, maanaam nit ki li Assane expliqué sànq ne nit ki la doon sargalaale. Yaa ngi dégg? Loolu nag lu ko du question que ni moom poste bee ko def ku mag. Mais maanaam moom moo def sax poste bi tey.
Waaw.
Li poste bi nekk.
Maanaam kuy ñëwaat ëllëg da ngay am problème de, parce que maanaam fi mu indi poste bi.
Non, fi mu ko yóbbu.
Keneen ku ñëw ko di am problème.
dafa Sori. Waaw, parce que léegi primature ni ko nit ñi di xoolee bokkut ak ni ñu daan xoolee primature. Lan la? C'est parce que ki fa nekk la. Kon donc du poste bi. Am na ñoo xam ne dañ fa doon nekk di réyaloo ne primature laa nekk.
Waaw.
Maanaam maay premier ministre bi, maay kii.
Petit Palais.
Maanaam looloo la yëkkati jox la benn niveau, mais moom moo yëg dolli primature loo xamante ni bi tey amu ko woon. Di wax ni.
Waaw.
Ñu kul naay nañ sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Ñu sant Sëñ Tuubaa.
Nañ ko sant bu baax. Parce que gis nga son yi, gis nga kul naay bu doonutoon màggal, gis nga bu doonutoon màggal.
Waaw.
Danañ gis luñ mësta gis, booy dañ taxaw teertu Ousmane Sonko.
Ah.
Wóor na Yàlla màggal bu doonutoon ak màggal, booy dinañ teeru Ousmane Sonko teelu bu kenn mësta gis.
màggal gi, Ndeysaan.
Loolu moom màggal gi moo freiné.
Ah kon Yow Alaaji, kañ nga daa utiliser baatu kul naay?
Non, comme léegi gars yi ñoom nangu nañ ni moom kul naa lañ. Ñoom Assane gi nii ci la bokkoon, nee na ñun kul naa pire défaillant lañ.
Kon màggal gi leen sauvé.
Non, màggal gi leen sauvé de. Gis nga li nga doon gis noonu dem. Wóor na Yàlla sooy bu nekkutoon ñu ne Ousmane Sonko tey lay ñëw. Ak tàgg ba gis nga booy dinañ fi organiser loo xamante ni bi Coupe d'Afrique ba nga ko doon gis. Looloo doon am de.
Waaw, parce que booy dañuy xeex nag.
Loolu moo doon Booy doon nañ tertu Ousmane Sonko.
Xam nga fan yi jugéen da nga gis gars yi. Naan waa ji dañ koo lâché.
Gis nga bu doon toll ak màggal geeg préparation ba nit ñi di dem.
D'accord.
Kon doon nga gis tertu bu mës a gis.
Macha Allah.
Mais nag loolu yëpp, mais maa ngi ñaan sooy bu, parce que Erdogan man dama am yéene. Li mu defal premier ministre, defal ko président de la République, dama am yéene li mu defal Sénégal.
Waaw.
Dama am yéene ñu invité Erdogan Sénégal, Sénégal delloo ko jóg.
Ah, macha Allah.
Wallaay wallaay.
Man de wax dëgg fa Yàlla de, Erdogan de bis bu ñëwoon mi ngi ñëw, danaa bokk ci ñi nga xam ne day nekk ca mbedd ma, danaa de génn.
Yow mi mbedd ma.
Bu soobee.
Alaaji, Erdogan moo la mën a génne.
Waaw, danaa génn de.
Loolu de.
Sooy wóor na Yàlla.
Loolu de bu ñu ko traduire Erdogan dina ñëw.
Erdogan nañ ko invité Sénégal. Maa ngi ñaan président mu invité Erdogan mu ñëw Sénégal quoi.
Ñu teertu ji.
Waaw, parce que il faut ñu delloo ko, wan ko ne ko xam nañ teraanga. Teral nga ñu, waaye xam nañ teraanga.
Ñu ngi ko teral.
Waaw. Xam nañ teraanga.
Ñu ngi ko def.
Bu ko defee mu gis tamit peuple bi niñ ko bëggee. Man dama am yéene Sénégalais yi montré ko, wan ko ne ko li nga ñu defar gis nañ ko. Te mi ngi ci sunu xol, ñu wan ko ko mu gis. Parce que daf ñoo defal loo xamante ni bii.
Macha Allah. Tabarkalla.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Donc daal loolu daal moom amoon naa yéene.